Il faut ñu am franchise aussi di waxante dëgg. Benn erreur nag gis naa ko ci patriotes yi. Il faut pas ngeen di fooyee baatu rebelle. Gis naa ci Facebook ku nekk naan man maas rebelle, kii naan diw rebelle la, rebelle day nangam. Nee na non, il faut essayer d'être des patriotes. Yéen da ngeen turee bopp seen bopp ay patriotes. Il faut ngeen jéem a nekk ay patriotes, bañ a nekk ay rebelle. Loolu moo am solo. Beneen bi mooy gis naa tey jii ñu jël ay photo Ousmane Sonko def ko njël la. Saa yi bàyyi leen ëppal nag tamit. Vraiment loolu ëppal la. Ousmane Sonko war na ci wax. Warul leen jël photo Ousmane Sonko di ko def ay njël ma ni kilifa diine. Non, non, il faut qu'on soit sérieux. Bu fekkee combat la ñu mëne pour la démocratie, bu fekkee combat la ñu mëne pour réew mi, nañ waxante dëgg. Bu ñu demee ba toog nag di jël ay photo Ousmane Sonko, kii naan da koy takk jël, da koy takk ñàngam, mais vous baisez le combat de Ousmane Sonko, vous baisez le combat de l'opposition. Parce que loolu taxul woon ñuy jóg ay takk njël photo Ousmane Sonko, yëfi dof la. Il faut arrêter. Nañu waxante dëgg, yëfi dof la, ah, parce que nit du takk nit déjà. Il faut ngeen xam ne loolu moom na ngeen ko teg ci suuf. Beneen bi mooy je suis rebelle ak je suis nangam, déedéet. Soyez des patriotes dignes. Il faut ngeen nekk ay patriotes yu dignes yoo xamante da ngeen di pare xam enjeu yi si Sénégal nekk. Xam nga Sénégal yéen enjeu la nekk. Sénégal dafa nekk ci enjeu boo xamante ne tey jii dafa war a moom boppam ci pétrole bi nga xamante ne ñu ngi koy saax-saaxee. Sénégal dafa war a moom boppam souveraineté alimentaire. Ba tey jii lépp lu ñuy dundee ñu war koo mën a bay fii ci suufa Sénégal. Sénégal dafa war a moom boppam ci côté entrepreneuriat. Marché de gré à gré yi nga xam dañ ko jël jox ko Français yi. Boo ñëwee ci accords coloniaux yi, accord numéro 3 mooy loolu. Moom la ñuy wax la France tey jii moo prioritaire ci suñuy marché, ci suñuy lépp.